Ni mu fa demee la su ma wallaay message ndey léegi yow soq.
Déedéet.
War na la sa boy bi. War na la sa boy bi. Sa boy bi jàppoo si dara. Wa jee fi nekk nii rek nga topp média yi naan ndey ndey ndey. Bu ma la wanoon sa message boy bi nii nga bàyyi. Waaw, yow doo ma bàyyi yow.
Jërëjëf mbokk internet yi ñu seetaan à travers Jolof Prime, am nañ mbégte contentement baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen ci seen émission bu mag bi xam ne moom lañ leen dégtal saa su ne, di leen jëlil seen i mbër, di leen ko tegal ci table yi, macha Allah. Tey nag ñu ngi biir, mën naan diwaanu jàmm gën, coppati kenn ci biir écurie Lansar, parce que yéen a teq ak moom waxtaan. Ki dalal nag di ndaanaan, di xale, macha Allah, nekk si yoon. Yaakaar naa kenn nekkatul ku ñuy présenté di ci làmb ndax ay jalooreem, nekkatul ku ñuy présenté di ci làmb ndax mu empreinte mi marqué ci làmb. Ñu bokk war a seq ak moom waxtaan. Ki dalal nag du kenn ku dul Liss bu Ndaw. Da koy bàyyi mu nekk internet, ñu daal di xuus ak moom ci waxtaan bi, ndax yaakaar naa ne ku ne Liss bu Ndaw rek sa xel war naa dem ci le 9 août, muy waajal combat bu mag bu war a dox si digganteem ak Sokh bu Parcelles, nekk combat boo xam ne Bamba Milano moo ñu ci woo keroog le 9 août incha Allah fële ci arène nationale. Bu doon combat yoo xam ne combat yu ama am solo dina ci am, mais nag combat bi yaakaar naa moom mooy combat amateur yi, moom la ñëpp di xaar. Loolu lépp incha Allah dinañ ci waxtaan. Di profité di nuyu wàllu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu bu baax a baax a baax xalifa généraux yi, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen, di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo tëdd si lal kër ak lal hôpital, Yàlla fëgg seen bopp ban delluwaat seen sago. Ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla wéetali ko leen ak boppam ban génnaat fan ne nekkaat seen yitte. Di ñaan ñi nga xam ne ñoo génn àdduna, Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana. Bépp Liss mu Ndaw, maa ngi leen di.
Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee jàmm gën lépp borog siège bi, waaw.
Aja ba Liss bu Ndaw, ñu gis la nga nekk ci préparation combat jëm le 9 incha Allah. Dinañ ci ñëw léegi. Maanaam maa bëgg gaa yi lay seetaan nekk say soppi. Bu ma la laajoon tey lan moo indi turu Liss bi, sa diggante ak Liss Ndiago d'abord, ba turu bi ñëw nga dugg sa diggante ak Liss Ndiago.
Non, sama diggante Liss Ndiago moom amaan tamit du làmb. Waaw, di ko ñaanal tamit bu baax a baax a baax, di ko ñaanal, di wax gars yi gaan nomb nañ Liss, nañ ko bàyyi. War na sëñ Bamba. Man xoolal sama làmb yëpp, Liss Ndiago daf may jàppale bu baax.
Wallaahi.
Jënd ma ñaari bolok, mais combat bii nii xoolal dama siy wéet. Sama ñaari làmb yu mujj yi nii dama siy wéet bu baax a baax a baax. War na sëñ Bamba, dafa ma manqué bu baax. Waaw, si làmb mooy loolu. Bu xoolal bu ma sori si Liss sax, parce que Alxuraan karim, ndax moom jàmbaar la quoi. Maa ngi koy ñaanal rek. Waaw, di ko ñaanal jàmm gaan, waaw, ak fu mu nekk.
Liss bu Ndaw avant muy nekk man jaar na école.
Waaw, Liss bu Ndaw jàng na, jaar na école. Waaw, man jàng naa de.
Ba man ka lan?
Jàng naa ba CM2.
Macha Allah.
Waaw, te mun naa lire, mun naa bind.
Ah, macha Allah. Waaw, loolu moom mooy yaakaar naa mooy important moom, boo mënee lire mën bind ak yooyu.
Noonu la demee nag.
La moo yàq jàng?
Non, Liss moom mooy loolu. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla ma yàgg dóor bopp. Waaw, mooy nekk mboj. Dama dóoram bopp moom.
Mooy nekk.
Waaw, dara moom dénk kenn. Lu waay wax nag mu dugg si. Waaw, mooy loolu. Léegi la nii rek mu màgg xaw a changé nii. Mais man ku ma xam dëgg-dëgg xam ne man mooy loolu. Waaw, mosuma daw xare. Bilaay wallaay wa taalaay.
Waaw, des fois da ngay daw jàng ndax xeex.
Wóor na Yàlla, ay xew jàmbur laa doon xeex nag.
Xaw ma sa yoon nekku ci.
Bilaay, xew yoo xam ne mooy néew. Mais loolu yëpp amaan tamit mooy loolu. Waaw, mënut a ñàkk, jeunesse la.
Dëgg la.
Waaw, affaire de jeunesse la rek, mënut a ñàkk. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di bëggee tamit may àndal kii ñu ko entraînement boobu léegi, ay ñoom Thiatou Lamsar. Xam nga ñoom Baloore, ñoom bébé Jële, ñëpp maa leen ñaanal jàmm, Yàlla may leen kii làmb gayan, xam nga ñu leen bëri ji daan, parce que ay jàmbaar lañ quoi boo yooyu. Woon sëñ Bamba.
Waaw. Aja léegi nga bàyyi jàng, commencé des fois di taqale ay métier avant ci li nga nekk nii. Avant nga dugg ci làmb yaa ngi doon liggéey.
Waaw, maa ngi doon liggéey. Man nag façon métier boo xalaat liggéey naa ko.
Ndeysaan.
Woon sëñ Bamba, lang naa, comprendre nga, liggéey naa plâtrier, liggéey naa maçon. Maanaam métier yëpp ay kër lépp jaar naa si. Xam nga mooy loolu, billaay, mais mooy loolu instant yi moom. Waaw, maa ngi si magasin bi. Waaw, maa ngi si quincaillerie bi quoi.
Macha Allah.
Waaw, sama grand Wëz, maa ngi sant bu baax a baax, grand bu baax la quoi moom tamit. Waaw.
Ndeysaan, mu doon message boo xam ne yaakaar naa lu am solo la, ndax mbër yi bëri daanaka dañuy bàyyi seen lépp jàpp làmb kese. Dëgg la nag, làmb baax na lool, mais am métier dafa doon loo xam ne mën nga see survivre, dangay xaw a dimbale si yenn côté yi. Moom exemple la ci, nekk na mbër waaye tamit am na métier. May ñaan yi nga xam ne ay mbër lañ te jamono ji nekkuñ ci métier, ñu jéem a xool woon si luñ jàpp rek, ndax làmb des fois da ngay soxla sax jàppale mu xaw a cóol yenn, mais yenn yaa ci mën a génn sa bopp. Bu fekkee nag yoroo dara nag day xaw a métti. Kon na ñëpp def ni Liss bu Ndaw. Léegi Liss bu Ndaw nga commencé nekk ci métier di góorgóorlu ba jékki-jékki mbapat jot, nga sentir war ngaa dugg ci mbapat. Ban année, ban moment nga sentir ne tey jii Liss bu Ndaw war naa mën a dugg ci mbapat?
Man mooy loolu, dama yàgg bëre. Kon sëñ Ba mooy nekk xale bu ndaw toll ñu xool comme booy bee.
Ndeysaan.
Waaw, laa dem bëri ji benn lamb Grand Yoff, man ak kii sax, kii waay Modou Vandam. Non, Omar Vandam, Omar Vandam men bu fekk ginnaaw raay. Bër naa ma mboot daan ko.
Mbapat.
Grand Yoff, waaw, ma daan ko jël bu rëy. Wóor na Yàlla, ma ko daan boobu suulu. Parce que yaa boobu suul nii gars yi bañ.
Ñu ne noo daanu ma ko. Parce que Alxuraan karim. Waaw, te moom champion la instant yii nii.
Waaw.
Mais maa ngi koy ñaanal jàmm. Waaw, jàmbaar la quoi. Billaahi, di bëgg tamit ñu may jàppale bu baax, ay ñoom pam kii, Mam Kumba Dieng, ñoom Iso, ñooñu gars sama lamb, xool samay lamb yëpp di si sonn. Billaahi. Waaw, ku mel ni Iso suñu grand frère bu baax la. Waaw, mooy loolu li la war si lamb ji gars ñoo nga jàppale ñu. Combat bi da xool daa xaw a métti. Wóor na Yàlla lu mu tombé la quoi. Moo tax màggal gi. Waaw, di woo ñëpp, ay ñoom Maxaali Mbeng, ñu leen di woo bu baax baax baax. Waaw, Njawar gaan, Njawar borom jaamu ngeen, maa ngi lay woo si lamb ji. Te bëgg nga ñëw jàpp si lamb ji, xam nga suñu pap fëgg la. Ay ñoom Taxe Seras, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si lamb ji gaan ak suñu Bamba. Combat bi dafa métti, dafa métti. Boobu léegi gisuma kenn, ay boy ndaw laay gis. Xam nga xale yi gaan mbuujaa mbuuj ñu ngi nii. Kenn jàpp si. Wala billaahi, boobu léegi sama moyen bopp laay demee. Kon sëñ Bamba, instant yii moom métti na trop.
Mais est-ce que Jug ngeen dem seeti des fois sax autorité yi pour ñu jàpp?
Waaw, mais Yàlla baax na quoi. Non, non, xam nga rek mooy fii jàmm ngeen mooy loolu de. Jàmm ngeen xool ñoom duñu gaaw a jàppale mbër. Ak Alxuraan karim, jàmm ngeen duñu gaaw a jàppale mbër. Billahi wallahi wa taala, sama combat yi passé, sama benn gaan bu dégg Sangalkam moom may 100 000. Wóor na Alxuraan karim. Waaw, loolu nag faral ma ñu bëri. Muy kii, tout la fa Umar Samb. Waaw, maa ngi wax si lamb ji bu baax a baax. Waaw, ñoom Bara Fall. Ñëpp maa ngi li woo gaan. Waaw, ñoom Kéemaan. Maa ngi li woo si lamb ji gaan, ñoo leen ngeen jàpp si lamb ji. Waaw, comme noonu.
Ata dañuy continuer rek ba ni nga koy waxee, yoon bi. Nu ñëw nga nekk ci mbapat bi di góorgóorlu di prouver. Ba sentir ne jamono ji nag jot nañu xaw a tax wàññi, du mën a sax bàyyi, mais ñu xaw a wàññi mbapat bi, imposé ci arène bi. Ba ngay dugg ci arène bi, ndax gars yi d'accord
Ah, gars yi d'accord nañ, parce que man damaa kii, maanaam damaa jaar camp pénal. Dafa 2 ans. Voilà, te xool 2 ans yëpp kenn daanu ma ko. 2 ans yëpp kii mu ngi nii, du mu bàyyi fenn caaru mi. Waaw, 2 ans yëpp mooy loolu, maa yor final bi. Camp pénal léegi nag mooy loolu, si laa génnee nag après, waaw, dugg si lamb ji. Boo xoolee xoolal damaa génn rek, barki Alxuraan karim, jël combat arène.
Macha Allah.
Waaw, gars yi naan non, kii du mbër, jël maa la nangam nangam. Mooy loolu noonu, ma dem, Yàlla suturaal ma. Te booba léegi Yàlla mu ngi suturaal bu baax a baax.
Palmarès fu mu toll?
Foo ne instant yi maa ngi ñaar combat, quatre combat, cinq combat, waaw, cinq combat, quatre victoire. Victoire, waaw, benn sans verdict.
Ah, macha Allah, carrière bi moom macha Allah, palmarès bu rafet la. Léegi sa quatre combats yooyu nga am, ban combat moo ci gën a marqué?
Ban combat moo gën a marqué? Son premier combat man ak kii, Fils de Aldo. Combat boobu moom bu defee Yàlla nekkoon na combat boo xamante ni dafa métti woon trop trop trop. Waaw, sama premier combat amoon jàppale, amoon dara. Sama benn grand rek moo mënoon jàppale, Idi Ndiaye kese boo xoolee moo mënoon jàppale ak booy ndaw ñoom Yille, amoon ñoom kii ñu ko defee ñoom Pël Bamba. Ñoo mënoon jàppale, maanaam booy ndaw yi rek ñoo mënoon jàppale. Waaw, ñu dem gaan Yàlla suturaal ñu. Waaw, ñoom tamit maa leen sant bu baax a baax, ndax ñoom tamit bu ñu jàppee ba léegi bàyyi ñu. Woon Alxuraan karim. Waaw, nekk ay ñoo xamante ne ay jàmbaar lañ quoi, bëgg doomu aadama.
Dëgg la.
Barki Yàlla. Waaw, di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm.
Nga jóge ci combat yàggul dara, nga jëlaat beneen combat. Lu waral loolu?
Non, dara, staff bi rek. Staff bi ñoo ma ko jëloo. Ñoom moo defee Yàlla, man fu mu toll nii ñoom laay déglu. Waaw, su ma nee bàyyil ma bàyyi, su ma nee jàpp ma jàpp. Ñoom laa am quoi, ginnaaw Yàlla. Waaw, loolu rek quoi, amaana.
Kon tey jii boo jógee ci combat bi tax ñun la balaa saison bi pare te da nga bëriwaat beneen pare.
Waaye su ma jógee si combat bi ñu ne ma suba mbër, suba suba suba, barki Alxuraan ke ma jël combat. Barki Yàlla, moo tax man du ma toog benn jour te mooy loolu noonu. Barki Yàlla, dama ko entraînement. Barki Seydina Mohamed, laay booy ñooy ànd. Jàmbaar ngi toog cat. Waaw. Billaahi.
Aja léegi nag di ñëw nag ci préparation bi le 9 août. Préparation fu mu toll?
Waaw, préparation moo defee Yàlla ñu taaba taaba rek. Waaw, di war gars yi bloc 16 bi gars yi. Bloc 16 bi nañ ñëw doole ñu gars yi. Xam nga di ñaanal kii, booy boobu dëgg Fass feene, bébé Laurent, bébé Laurent. Waaw, di ko ñaanal moom tamit ndam bu baax a baax. Waaw, boobu tamit jàmbaar la. Waaw, mooy loolu. Gars yi nañu gën doole lañu. Kon Seydina Mohamed. Jàmm ngeen moo soxla. 6 points day ñëw, incha Allahu rabbi.
Kon dama ñu assuré nañ ko.
Waaw, leer na. Leer na, jàpp boo yéenee jàpp dam wala jàpp dóor ba mu faatu. Kese, amul leneen.
Mais est-ce que préparé mbër mu mel ni Sokh yomb?
Waaye yow, Sokh gën a yomb ci adversaire yi. Sokh moo gën a yomb ci adversaire yi. Di ko sant bu baax a baax, parce que moom daa jàmbaar la quoi, maanaam. Jàmbaar la. Waaw. Mais mooy loolu noonu. Dof. Séntu ma la si dara, maa la mun fuuf. Ay ñoom Petit Lo laa soxla, ay ñoom ñaa.
Ñi ci kaw.
Waaw, barki Alxuraan karim, ñoom ñambaalo laa soxla. Mais du yow, teguma la bët. Boobu léegi nag maa ngi dégg gars yi naan ay moo la mun ak moo la ëpp doole ak, mais man loolu mooy loolu, cool bëri na de. Mais le 9 incha Allahu rabi, bëri yëpp laay fete. Barki Alxuraan. Mag ñoom si dara, muy moom ak ñambaalo ak ñëpp. Bu leen neexee boo leen ñëw xoolal, da ngay indaal seen ngemb.
Barki Seydina Mohamed.
Waa Parcelles yéen a ngi si daanu nag.
Bi nga ñëw ay ñoom Thiès ak boo yooyu yëpp dinaa leen ngemb. Man damu leen ñëpp si benn bis.
Ak ñi war a nekk ci ginnaaw nga war koo ngemb yëpp indi.
Boo yooyu mënuñu ay mbër, ay mbërëntaan leen. Moom.
Gis nañ keroog maa ngi koy gis ci réseau yi. Am sax ci commentaire yi ñuy wax naan combat bi combat naxante la, parce que gis nañ seen complicité bi ngeen am. Ñu toog def vidéo. Lu waraloon loolu vidéo boobu?
Dara, lamb moo toll foofu rek. Lamb maanaam ñun supporter ñu war a wane bon kii lu ñu ko defee bon exemple. Comprendre nga? Ndax gars yi tamit mooy loolu mën a xool si ñun. Waaw. Lamb léegi xoolal du rayante. Man laa la man Liss mun naa jéem a li sama bopp. Waaw, lu booy naan man donc dama koy daw. Noonu la demee nag, barke Alxuraan karim. Waaw, du ma saaga mbër, du ma dépassé benn mbër. Mais ba bu ciblé moom naa la jaay sama bakkan. Waaw.
Kon biir géew ba neexoo ba amul fii.
Non, booy mooy loolu. Ah dégg booy jàpp dam wala jàpp dóor ba mu faatu laa sekk ak ñoom, mais lu leneen. Barke Alxuraan. Booy du ma am moom si dara. Ba leen gën a qualifié. Bon. Wala nëpp.
Soq mu ndaw ngeen am.
Waaw yow soo ko day fee.
Ay.
Kooku matul njombe. Billaay walaay taalaay matul njombe.
Séeri nday.
Yow ndey a gën a yomb si àdduna nga naa may nii. Ndey ñoo gën a yomb si àdduna gaan. Def si nànk rek. Xam nañ ndey bu baax a baax.
Bàyyi ba kuy takar naa rek. Nga tal leneen gaan lu ndey war na sëñ Bamba. Ba sox dawoo si dërëm maa si gën a yàqu fuuf. Billaahi. Yàlla baax na quoi bu la nëb.
Xam nga si la laa insisté. Du gaay naan waaw Liss mu ndaw am na combat, am na combat kim jël ak nangam nangam, c'est-à-dire barki alxuraan kam kii 70 fois moomul Sokh. Barki alxuraanu karim. Te le neuf la gaay di comprendre. Favori Liss bu ndaw du toll ni Sokh. Kii favori
Kon Sokh mënul nekk favori ci kanamu Liss.
Munul ne, mun na nekk nag si kanam supporter yi ñu xamul booy bi. Mais barki alxuraan la ñuy entraîné laa wax xaju si Sokh. Ku dul Sokh sax xaju si. Bu bëggee lu saay wax rek ñang mbaalu nañ ñëw giro ñun ñëpp nañ ñëw indi ngemb. Barki alxuraan karim. Sokh du am rëpp.
Kon jamono ji patt ngeen plan bi.
Koo xamante ne yow waaw yow boo ngem boo fon sa gajo rek ñuy daan yow doo ñu daan de.
Ah nee na fon bi xabtal.
Booy si ay waaye si ay caaxaan la ne. Génne si li nga ne si ay pexe rek nga ne kii bu dof bi la de moo la gën a wopp fuuf. Barki alxuraan bu la dóoree nga fàtte ndey lu leer laa te ndey dina sëy si.
Ndey dépasse naa ko niveau yi bokkul. Waaw.
Wala caat nga koy may.
Ba mbàyyi ko caat la. Wala baloore baloore.
Gisoo sama jaalaabe
Wala baloore rek.
Baloore.
Sama jaalaabe bi ndey di nga sëy si de. Gisoo tànk yi gaa dañoo waaw dañoo tërëng ba ne king wow kongu. Foowuñ sax. Barke alxuraani karim di xaar le neuf. Di nga sëy si far fos laax bi naa la ko sëlëm.
Kon combat bi dina diis si ndey de.
Waaw barke déggoo li ma la ndey sax xoolal génnewuñ ko si làmb ji.
Ay.
Maa la wax lu garaaw. Ndey sax dañuy làmb ak moom. Làmb la rek bu jeexee jeex na.
Jigéen waa jaamu gën dañuy jëflante tamit jigéen waa Parcelles.
Waaw bala moom amul mbambu. Kooku moom amul mbambu. Dañuy wax ne dëgg rek te Yàlla tax amul mbambu français la. Waaw mais si français boobu noonu lañ ko siy fekk si. Waaw wootewul moom wootewul xaw ma violence lañuy wax xaw ma dara la. Waaw moom dafa teg français bi. Parce que ñu ngi gis sax benn vidéo boo xamante ne moog saay la. Xam nga. Voilà mais dañuy wax ne loolu vidéo la nii rek mais teewul ñun dañuy làmb de. Mënoo jël suñu mind ñun dañuy làmb. Parce que alxuraan kan vidéo boobu def nañ ko nii rek xam nga. Mais dañuy làmb de. Te le neuf bi nga xam ne dañuy làmb barke alxuraan taxawal dëggal sa bopp rek. Gaa nag ñun naan yaay favori bi mais doo favori doo tus. Maanaam mooy favori rek nii nii. Waaw seen alaya boobu yéen ñëpp ay tapet ngeen. Yéen ñëpp ay tapet ngeen.
Waa Parcelles.
Barke alxuraan karim ay tapet ngeen.
Mais tay dañoo gis derby Parcelles ak jàmm gën.
Derby loolu derby la, derby moo ñu tolloo niveau. Jàmm gën ak Parcelles mënuñ nekk derby parce que ñun duñ seen morom.
Kon niveau amu fi.
Waaye derby moo ñu tolloo niveau. Ñun ak ñoom tolloowuñ niveau ba ñuy dund ak ñoom derby ñooñu suñuy fils lañ. Waa Parcelles ak Cambérène ñooñu yéen suñuy doom ngeen yéen suñuy fils ngeen. Voilà. Te le neuf ngeen di comprendre nag. Instant ni mooy loolu baa ñu nekk suñu ruq rek. Yaa ma gën a xam baa ñu nekk suñu ruq rek. Booy moom xam na lu ko war bu baax. Xam na lu ko war bu baax a baax. Parce que alxuraan kan 6 heures matin lañ jógee entraînement moom yee nii say nelaw. Laamu ji gaan wax baaxul yàlla baax na.
Mais jamono ji actuellement fan la carte?
Non man moom gaan maa ngi ni 4 mois ngi nii bëréew ma xaw ma lan la parce que alxuraan.
Mais gars yi ñu ngi lay proposé.
Ñu ngi may proposé. Waaw booy ay tapet lañ. Barke alxuraan karim du ma jël. Foofu am naa fay adversaire mais duñ ma jël. Waaw. Ñoo la gën a yàqu si lépp. Waaye ñooñ bugguma sax di wax si ñoom.
Barke alxuraani karim laa la waxal nii, déggalu ma la, caatu dëkk baa ngi nii toog.
Ndeysaan.
Caatu dëkk baa ngi nii, moo la gën a dof si lépp.
Mais gars yi nag jël leen ko nag.
Non, nañ xaar retour bi. Barke alxuraan, nañ xaar retour bi. Bu ma ñëwee rek ñu xam ne caat ñëw na.
Gisaat beneen caat.
Barke alxuraan, maa leen si gën a bon, maa leen si gën a yàqu. Barke alxuraan karim. Booy ñii dañoo tàng jër. Booy nii nii nii. Mafia bii nii amul lu ñuy bàyyi si làmbu. Booy nii amul top 4 beeg ñii, booy amul lu ñuy bàyyi si làmbu. Waaw, ñun buñ gisee ñii rek duñ doon yaafu si làmb. Ñun buñ gisee ñii duñ doon yaafu si làmb, xalaatuñ ko.
Ndeysaan.
Baxan bi la ñuy teg ba laa yomi din. Waaw, te bu Yàlla jëlul bii nii la, booy luñ soxla si làmb dañ koy indi far force. Ñoom xam nañ, ñun xam nañ. Wax baaxul. Yàlla baax na.
Balaa ñoo sori ci waxtaan, dama am benn message bu am solo bi fi jaar. Liss mi ngi koy wax léegi, làmb fair play lañ ci woote. Ay xale lan, làmb moo dépassé tey jii ñuy xeex wala ñuy xuloo.
Loolu demee bi nga noonu quoi, dañu mayante xaalis rek amaana.
Bilaay.
Làmb la rek, bu jeexee jeex na. Waaw, Sokh jàmbaar la, Liss bu Ndaw jàmbaar la. Waaw, làmb moo ñu boole nii rek, ñu war a bëre, war a mayante xaalis.
Dëgg la.
Waaw, mooy loolu, fair play la quoi. Waaw, woo ñëpp si fair play, supporter yëpp.
Waaw.
Nañ ñëw solu ba nice, ñu dem stade. Ma jàpp ko, duma ko, daan ko, maa ko mun fu, maa ko doole. Waaw, man nag lu gars yi di wax nii, man déggu ma ko de. Barki alxuraan, man dama gëm sama bopp.
Kon gars yi nekk di Critiquer yow.
Saabu sifflé. Saabu sifflé laa, du ma reculer benn pas. Su ma namee reculer benn pas, Yàlla na ma daan. Barki alxuraan karim.
Combat bi da nga koy cons wala da ngay abrégé combat mu jeex benn
Kon cons, arbitre bu day sifflé, ma dox ci kawam, jàpp ko, daan ko.
Dem fekk ci Sokh.
Jàpp daan. Parce que moom jàpp daan.
Dem fekk ci Sokh nga wax.
Billaahi, jàpp daan.
Xeex ak moom.
Wóor na alxuraan karim. Booy, maa leen mun si lépp.
Caat, dégg nga ko.
Waaw. Liss bu Ndaw kenn du ko fi présenté biir jàmm gën bi fii wala Lamsaar. Nga la waay gaanu le 9 incha Allah, gars yi na ñëpp génn dooleel booy bi. Man loolu laay insister quoi, na gars yi génn dooleel booy bi. Xam na laamu ji mu am gaan du laamu bu ndaw. Waaw, ku si mun a jàpp nag, ku si mun a jàpp nag, munuñ woo ñëpp, mais ku si mun a jàpp gaan, nga la waay wool booy bi nga, waaw, nga jàppale ko si làmb ji. Parce que làmb ji fu mu tombé, xam nga dafa xaw a métti. Gars yi dañ ko dooleel quoi, jàpp si. Waaw, booy kese, waaw, ñu ngi demee seen moyen, mais mooy loolu des na, jàppale bi des na. Waaw, bu leen bàyyi nag ba mu toll benn niveau bi nag, ku nekk bëgg a ñëw. Mbër boo koy jàppale si moment yi nga koy jàppalee.
Waaw, ci préparation.
Voilà, jàpp leen si gaan, wóor na alxuraan, ñu ngi tàllal suñu loxo gaan di si ñaan ñëpp. Waaw, ku si mun a jàpp rek jàpp si. Waa jàmm gën nag, bu leen fàtte ne gaan Liss bu Ndaw mooy bëre. Waaw, ñëpp nee nañ moo ko mun nag. Mais waaw, kooku mooy loolu, puskatu day la, du dërëm, ñoo ko gën a dof si lépp. Te bu ñëwee le 9 dinañ xam ne dof yi ñëw nañ. Billaay wallaay taalaay, kooku matul mbamb, kooku français la.
Kon maanaam mobilisation bu doy waar mën nañ koo xaar ci le
Kooku ñoo ko ëpp mbooloo 10,000 ak yoon. Signature ba rek luñ fa yóbbu, yóbbu ko fa.
Waaw, keroog de mobilise ngeen yóbbu comme jour lamb.
Déggoo li ma la wax, foofu ñoo fa ëpp ay nit. Ba Milano suñ xelam dal na si ñun bu yàgg. Moo tax muy def ay vidéo naan ay Liss kaay toog nii. Booy yow ñoo la daax si na fuuf. Mais dañuy làmb de. Nday moom Xoolal, bu la booy bi daanee, di nga xam ne dañ ñoom làmb ak ndey.
Da ngaa jàpp daa bëgg a teg xel.
Dina la bàyyi de. Yàlla xam na ne dina la bàyyi. Dina ko bàyyi de. Booy dina seesi fii far force. Lu garaaw laa lay wax nii. Nday sax dañuy làmb ak moom.
Ndey sax du nga ko génne ci combat.
Nday sax dañuy làmb ak moom.
Ah, mais ndey si problème ah.
Waaw yow. Ni mu fa demee la su moom wala ay message nday léegi yow soq.
Déedéet.
Wane la sa boy bi. Wane la sa boy bi. Sa boy bi jàppoo si dara. Wa jee fi nekk nii rek nga topp média yi naan nday, nday, nday. Bu ma la wanoon sa message boy bi nii nga bàyyi. Waaw yow doo ma bàyyi yow. Fidelul de.
Mbër yaa ngi tooñ. Mbër yaa ngi tooñ.
Dof nday fidelul de. Woon sëñ Bamba si mooy loolu, fidelul. Billaahi, fidelul de. Mooy loolu. Mais caat suturaal ko la yow.
Non, Message yu génn.
suturaal ko rek.
Non, bàyyi ba combat bi jàll lu nga génn.
Non, message yu génn, sutura dafa baax si doomu aadama, waaye nday moom ngay ŋawti ŋawti lemal ba mu jeex, xam ne kooku fidelul. Lu garaaw laa lay wax nii. Voilà.
Kon ndey mën na jàpp du ndey bu Sokh kese.
Waaw yow, du ndey bu Sokh kese.
Ah.
Surtout loolu, waaw.
Ndey bu lamsaar la.
Ma ne ko surtout loolu, ndey bu lamsaar, ndey bu Sokh de, ndey bu lamsaar la.
Billaahi.
Sokh ba man na bul ma booleeg see booy, man waxuma. Ñoom ñoo wax. Waaw, muy leen di waxaat, maa ngi doon wax léegi lu am solo. Combat bi, gis nga mbër, image bi muy wane, moom la supporteram di refléter. Mbër mi bu ñëwee indi violence, supporteram loolu la ñuy gis, parce que dañuy jàpp ne loolu la combat bi laaj. Bu mbër mi ñëwee indi clean, supporter yi dañuy xam ne tey lamb ji fair play laaj. Lamb moo war a dépasser yenn niveau yi. Dinañ gis boxe, ñaari adversaire dañuy ñëw jàkkaarloo, waxante li ñuy waxante, après ku nekk dem. Dañuy gis sax ñaari mbër yi, ñaari adversaire yi saafonte, seen supporter saafonte. Loolu mooy taaru sport. Sport bi Sénégal bii mooy làmb, moom lañ am. Dégg nañ ci lu ne taxawul ñu bàyyi ko. Kon nag segam nit moom lañ am, ci moom lañ jàpp, nañ jéem a def le tout rafetal ko. Nañ jël làmb def ko suñu doom, taaral ko. Kenn ku ne boo amee sa doom da ngay jàpp moo gën ñëpp. Da ngay def le tout ba kenn du ko gën, ba kenn du ko tane. Ñun ñi nga xam ne ñoo ŋànk làmb, moo xam mbër, moo xam chroniqueur, moo xam journaliste, Moo xam promoteur, moo xam waa fédération, nañ jël làmb sangaat ko, defaraat image u làmb. Gis nañ keroog combat royal Modou Lo nga ak Sa Thiès, nga gis ni jige ay réew yi réew nekk ay tubaab ñëw teew ngir image u làmb jaay, ngir jaay image u làmb. Nga gis Canal Plus bu ne ma jël doon sponsor ci làmb jooju noonu, jël ko teg ko en direct. Ce qui veut dire que làmb am na ñu mu saf ñoo xam ne duñ sax ay sénégalais. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci làmb, nañ ko rafetal, ñu rafetal lu ñuy wax. Ñun journaliste yi, nit xoolaatu ni kàddu, xool na ni yëkkati kàddu yi ñuy yëkkati. Mbër yi noonu, supporters yi noonu. Gis nga mbër mi amul lu dul ay supporters am. Tey jii ku supporter boo xam ne ñëw nga def lu dul yoon, nu jàpp la, mbër mi mooy sonn. Parce que bien vrai que sax yéen a def, mais lépp ci kaw mbër mi lay teg ko, parce que dañ naan supporter diw la, te loolu neexul. Mën na sax jàpp mbër mi psychologiquement, te boobaa du doon lu baax si moom. Di woo ñëpp ci fair play. Aca léegi kan lan mën a xaar tey jii nga woo ko ci combat bi ngeen ñu jàpp?
Waaw, mooy loolu, di woo samay grand rek, mel ni ay ñoom Alaaji Ba, moom jàmbaar la. Sama lamb yëpp boo xoolee, sama lamb jàll yëpp moo jënd ay saaku ceeb ak yooyu.
Ndeysaan.
Bi yoon diwlin te xoolal maa ngi dooree keroog. Billaahi mu nay def suuf, maanaam loo xamante xoolal man sax du ma ko yëg.
Ndeysaan.
Waaw, ay ñoom Baye Laay bu ndaw, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, ñoom Aliou. Waaw, leen wax si lamb yu baax a baax, nañ ñëw dooleel ma gaayan. Bis bi gaayan mooy loolu, nekk na bis boo xamante dama ko soxla quoi. Waaw, di bëggewaat ma fiyaa yëpp si jàmm gën, ay ñoom, waaw, ma fiyaa bloc 16 bi gaayan. Waaw, di woo bloc 16 bi si lamb ji gaayan, jàmm gën bi yëpp, bàyyi ma kenn, top 4 bi. Comprendre nga, tàng ñàng yi ñëpp maa leen di woo si lamb ji.
Ndeysaan.
Waaw, su ma limee damay jum quoi. Sey yaaram borom réew, combat bi sa combat la. Waaw, Asu Yaay Fall, maa lay woo bu baax a baax si lamb ji, yow moom ñoo ko fa àndee yow. Waaw, ñoom Ndey Saar gaayan, xam nga, mooy loolu noonu. Waa ginnaaw raay, comprendre nga, seena bu gaayan mooy loolu. Waaw, yow moom kenn la wax, ñu ànd si lépp. Billaahi.
Ndeysaan, mbégte la nag, contentement baax a baax a baax jàkkaarloog moom, mu nekk émission boo xam ne yaakaar naa njëriñ génn na si. Dégg ngeen message yi mu ci lancé, waaye nag dégg nga ay message yi nga xam ne sànni na ko nga xam ne mooy adversaire am Sokh. Tey jii boo amee kàddu gu mujj booy sànni
Waaw, mooy loolu, Sokh na waaj rek. Na waaj te xam ne gaayan le 9 direct laa war ba esat jàpp dam wala jàpp dóor bu mu faaru. Point.
Kon ngeen mu yomb.
Waaw, yomb lu muy yombe. Waaw, yow. Mooy loolu, leneen moo yomb si làmb muy signature. Waaw.
Booy def signature dara.
Signature kese moo yomb si làmb. Mais leneen boo xoolee entraînement yomb, dara yombul si làmb. Waaw, signature moo yomb na quoi, taxaw di wax wej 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 dafa yomb. Waaw, man nag mu ne ma wax quoi amaana. Waaw, mais damay ñëw jëf. Sama làmb léegi jëf rek, jàpp damm, jeex na. Booy yi nii. Waaw, yow.
Amatul looy seq ak ñoom si ay am njaay joxul jëf ci ay wax.
Booy du ma la may sa code wax ji bëri. Non, non. Damay ñëw jëf, gaa yëpp gis. Incha Allah rabi, le 9 lamb ji na ma nangul, lamb ji na ma bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, binal denc.
Kon boog nañ ko xaati jëla parab caat boo amee kàddu gi mujj booy joxe.
Waaw, instant yi kay moom wax nañ lépp, jëf rek a des. Waaw, gën a nekk suñu ruq rek. Waaw, ba le 9. Di ko wax nag moom ngir Yàlla war a suul ay ñang ba réyoon nañ ko indi, loolu rek laa ñaan.
Ñoom
Gaa yi nañ, waaw, gaa yi nañ ko indi quoi.
Te kuy ñëw ne indaale ngemb.
Kuy ñëw ne indaale sa ngemb. Loolu laa ñaan Sokh ngir Yàlla, boo yooyu gaa yooyu nañ la indi. Nañ la indi. Te boo ñëwee da ngay ñëw tëdd incha Allah le 9. Ba le 9 incha Allah da ngeen a waxoon nañ la ko. Foofu lis bu ndaw du toll nii si làmb gaan. Foofu lis bu ndaw bilaay du toll nii si làmb.
Nee na bàyyiwul sax Modou Lo.
Waaw yow. Waaw, kooku si ay pexe la ne.
Yow sax.
Si ay pexe la ne. Ngemb silibam yooyu. Kooku si ay pexe la ne, génn làmb ji. Gaa nañ ko wax dëgg, na génn làmb ji. Di ngemb mel ni ku nekk contact. Génn làmb ji. Poussé sa jarbaat boobu mu ñëw, xaw ma Petit Lo, xaw ma mooy loolu. Si ay pexe rek nga nekk yow. Génn si li nga ne. Sokh la ñuy bëreek. Waaw. Naka ñoom ñëpp nañ koy indi, ay Modou Lo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi koy indi, ay Franc ñëpp nañ koy indi. Man loolu laa bëgg. Làmb ji bëgguma ñu gunge, ñu bàyyi Sokh rek mu ñëw si stade bi. Nañ koy indi ñoom dooleel ko mu ñëw. Ba le 9 incha Allah.
La ilaha illallah.
Barki Alxuraan karim, yàgg yàgg fi laa la ko waxee, yàgg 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 ñun waa Lamsar. Fii booy bloc 16 bi fii ñun booy ñooy téye làmb ji. Barki Alxuraanu karim. C'est que jàppale bee xaw a des rek.
Dëgg la.
Wër na Serigne Touba Mbacke, jàppale ba xaw a des rek, mais billaay wallaay taala fii ay mbër kaamil ñoo fi ne. Yàlla xam ne ay mbër kaamil ñoo fi ne. Balaa ngaa gënoon xam laa ñu def contact ikiri ikiri.
Maanaam écurie bi indi écurie bi ñu Sans contrat, sans dara.
Barki Alxuraanu karim. Ñi ay mbëru local lañ. Ñi ay mbëru local lañ. Waa ala yaa ba yëpp ay mbëru local lañ. Te local dëgërul, da lay pomper rek. Ñun ràccal xar yi lekk sax dañ koy lekk. Voilà.
Kon maanaam dara dawul seen yaram.
Déggoo li ma la wax, ñàkk la ñuy bañ. Ñun ñàkk la ñuy bañ. Boo xoolee suñ kanam yi sax nga xam ne waaw ñun lii naturel.
Mel nga am jël.
Du ceeb kase. Noonu la demee nag. Yàlla baax na, wax baaxul mooy loolu. Sokh yow waajal.
Ayca mi ngi noonu, le 9 août lay doon incha Allah. Bamba Milano moo ñu ci woo fële ci arène nationale.
Mu nekk lamb joo xam ne lamb ju am solo la. Combat capital la nag si ñoom ñaar. Yéen ñi nga xam ne yéen ay autorité jàmm gën, yéen ñi nga xam ne yéen ay leader jàmm gën, génn leen ngeen jàppale xale bi. Yéen ñi nga xam ne ay autorité ngeen biir parcelle, yéen ñi nga xam ne ay mbër mag ngeen biir parcelle, génn leen ngeen jàppale Sokh. Ndax combat bi ñaari xale la yoo xam ne kenn ku ne mooy moroom ma xaalis. Liss bu Ndaw mooy may Sokh xaalis, Sokh mooy may Liss bu Ndaw xaalis. La ay adversaire lañ, duñ ay noon. Benn tàkkusaan bii lañ seq muy leen ne buñ te paree kenn ku nekk day jëlaat yoonam. Kon nañ génn, na autorité yi génn jàppale xale yi. Combat bi moo xaar ko encore une fois, combat capital la. Kenn ku nekk boo ci amee victoire da lay sànni fu sori. Ndax kii dafa jot laamu, dafa jot laamu dégg ko, kële dafa jot laamu dégg ko. Na gaa yi génn jàppale booy. Loolu lañ indiloon nag ci Jolof Prime. Di gërëmaat baax nga xam ne mooy borom tribunal bi, borom police, mbokkum yaay homme de tenue yëpp di Alboury Junior, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Moo xam ne képp koo xam ne rek sol na tenue, da lay défier. Waaw, gis nañ keroog mu attaqué Mame Mody Dieng, nee na faalewul képp koo xam ne day sol tenue. Loolu nag di gën seen problème la, sama yoon nekku si. Alboury Junior loolu géré ko. Di gërëmaat bu baax Ndaama, di ko félicité bu baax ci bébé bi. Di wax na Yàlla na màgg am ndey ak baay, Yàlla màgg ba koy teral. Di gërëmaat képp koo xam ne rek mi ngi doon seetaan si Jolof Prime. Lii la leen indiloon tey jii, Liss bu Ndaw la àndaloon si interview bi.
Ndiago nag.
Waaw, surtout loolu.
Firi Liss Ndiago. Firi Liss Ndiago gaay na gaay nañ jàpp suñu Ndiago bi gaay.
Non, bilaay.
Namu nañ ko woon sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Gaay nañ bàyyi Ndiago bi gaay. Billaay kooku jàmbaar la de. Kooku sama lamb yëpp da si jàpp. Billaay sama combat yëpp ay dëbal la ma jënd wala même xaalis bu bëri.
Ndeysaan.
Billaay mais combat bi nii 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 soo gisee mu demee nii sax Ndiago lu mu fi nekkulee la moo tax.
Waaw.
Woon Yàlla mais moom mooy loolu, moom jàmbaar la, ñoo ko fa àndee ñaan si lépp. Waaw, di la ñaan jàmm rek Ndiago.
Ndeysaan. Waaw, comme ni ma ko daan faral di waxee rek, tëj ngeen ko, mais tey jii da ngeen di tëj ay porte yu bëri, ndax Liss Ndiago newoon naa du waa këram rek lay jàppale. Am na ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi si ginnaawam, Liss Ndiago moo leen di taxaw si yenn côté yi. Tey jii bu ngeen ko jàppee téye ko foofu rek, dafa am yu bëri yu ngeen di wàññi. Maanaam Liss Ndiago dafa nekk koo xam ne mën naa ne alalu mbooloo la, comme ni mu koy waxee, alalu jeunesse bi, alalu diaspora bi, ñëpp lay jàppale. Muy kenn muy mbër yeeg ñi nga xam ne tey jii yaa comme ni ma ko yàgg a waxee, seen loxo jotul seen ginnaaw. Liss Ndiago mooy day jaay, day jàppale ñi nga xam ne amuñ sax fayu scolarité. Liss Ndiago day jàppale ñoo xam ne amuñ sax luñ fayee loyer. Liss Ndiago day jàppale ñoo xam ne amuñ sax luñ jëndee ordonnance. Liss Ndiago day jàppale am na ñoo xam ne amuñ sax luñ fayee facture. Liss Ndiago di si taxaw. Tey jii bu ngeen jëlee xale bu mel noonu ngeen tëj ko, lor ngeen ñi nga xam ne suñu moom lañ yaakaaroon. Ñu ngi ñaanaat bu baax a baax a baax pour la libération de Liss Ndiago. Jërëjëf, loolu lañ leen indi loon ci Jolof Prime ak Liss bu Ndaw. Ñu ngi leen joxaat rendez-vous ak beneen daanaan. Jërëjëf.